Ñëw taxaw.
Aci Sémou, Sémou, ñu jàll ci leneen. Sémou bu xese bu tàng jeex na.
Ah oui.
Fodé.
Mais lenn rek laa bëgg a préciser.
Ca demal ci le cas Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale, ñu ñëw ci fonds Covid 19.
Lenn rek laa bëgg a préciser. Mooy man ñi ma xam ñëpp te di ma suivre, xam nañu bokkuma APR, musuma bokk Benno Bokk Yaakaar, musuma sànni.
Mais donc il faut parler à juste milieu, mon ami.
Loolu moom ñi ma xam xam nañ ko ci man.
Mon ami, il faut parler à
C'est-à-dire ñoom ñoo nekk ci ku maanaam ku xool lu jaaruwul ci jamono jii nga wax rek ñu classé la ci Macky Sall. Mais c'est bien, amul problème. Parce que Macky Sall un moins sénégalais la, am na lu mu def ci réew mi au niveau international, gis nañ ba léegi ñu ngi koy jox ay ndombay tànk. Kon un moins cinq même bu ñu la ko jiiñee amul benn problème. Léegi loolu laa doon préciser rek.
Comme ni ma ko waxee sànq, moom Sémou moo di discours boo xam ne yéen ñëpp da ngeen ci jàpp benn baat. Tey ñu bëri jàppee ko ay dérapage du PM. Ndax jàpp nga ni un homme boo xam ne ni mu ngi incarné lu muy incarné tey, yooyu le kàddu war na ko yëkkati à l'Assemblée, surtout fa nga xam ne ni moo di penc ndaw réew mi?
Xam nga soxna Ndaak, dafa am yoo xam ne su fekkee da ngaa bëgg ñu débat ci, dafay am lu ndaw loo xam ne bu ci duggee rek moo koy yàq.
Muy lan?
Mooy xam nga nee na sànq ba léegi damay wax baatu effacé. Gis nga bu fu tuddul woon loolu keroog, damaa jàpp ni suñu paree ñun du ñu am sax lu ñu wax ci wàllu effacé. Parce que posé nañ ko fa ay questions yu bari. Liñ ko fa posé yëpp bari na, mais dafa am loo xam ne su ci duggee rek, loolu mooy mëdd lépp, mooy tax yow lu baax li nga waroon wax sax wala lu baax li nga waroon saytu dootoo ko wax. C'est-à-dire loolu yàqal na sax pouvoir bi fi jógee, maanaam di liggéey lu bëri, def jël benn affaire def ko ci Ousmane Sonko rek, nit ñi topp ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, ba yow li nga doon liggéey nit ñi duñu ko gis. Tout le temps loolu laay wax, dama ne ñoom suñu moytuwul dinañ tàbbi ci piège boo xam ne jaru ko, parce que dañuy liggéey li ñuy liggéey, ñoom dañuy bëgg nit ñi di ko wax, mais ñoom à la fin ñoom ñoo ciy dugal loo xam ne dañuy bàyyi loolu yëpp jël leneen teg ko. Parce que dama ne Ousmane Sonko lu mu fa munti wax ci éducation, ci santé, ci économie, lu mu fa munti wax keroog, baatu effacé bi da koo yàq.
Maanaam loolu yëpp dafa suul, dafa suul.
Parce que baatu effacé moo rëy. Xam nga effacé mooy lan? Moom xam na bu baax effacé mooy lan. Mooy fexe ba nit dootul exister ti, kiy wax dootul exister ti.
Supprimer une chose.
Supprimer une chose. Loolu maanaam taxaw ci loolu di ci wax, xoolal weeru Yàlla moo gën di toog di wax ci wàllu économique, santé, parce que yow ñi nga jàpp ni yow ñooñu nga war a liggéeyal, boo jógee pour effacer leen, kan ngay liggéeyal?
Dem naa barki dem reportage, xale bu góor bi ma ne ko sa jàngat ci réew, mu ne ma damay bañ ko ma effacer.
C'est-à-dire loolu la.
Donc xam nga am na yenn kàddu yoo xam ne est-ce que war nañ ko yëkkati ci
Mais ndax dama ni la man, woowuñu ma ni ma li Ousmane Sonko wax ci wàllu économie loo ci xalaat, woowuñu ma li mu wax ci wàllu santé loo ci xalaat, woowuñu ma wax ci li mu wax ci wàllu social loo ci xalaat. Bu ñu woowee lu ñu may wax, ah dégg nga premier ministre, yéen ñuy toog ci lay neen da leen di effacer, moytul. Mais c'est-à-dire kon da lay wan ni même nit ñiy déglu sax loolu la ñuy bàyyi xel. Et puis loolu da koo wax ci même jour ñu jël Abdou Nguer yóbbu. C'est-à-dire loolu mënoo koo gis ci réew ba pare di tëb loolu naan damay wax ci wàllu éducation ak santé ak lu mu mën a doon bala moo am jàmm, am liberté, am kenn ku ci nekk li nga war a def nga koy def.
Mais Fodé, ndax dëkk bi aussi waruñu fay restaurer paix ak daanaka jàmm, juboo ci diggante ñi nga xam ne ni ñoo di l'opposition ak wujje politique bi? Ndax gis nañ li am ci sous-région yi, te it Sénégal lu waaye xam-xam ne jàmm moo fi mën si am. Tey lii nii yu sew yi ñuy xeeb, ndax mënul jur leneen?
Ankay, parce que Ousmane Sonko moo doon wax naan Macky Sall su bëggee réew mi am jàmm lay am jàmm. Moom moo ko doon wax. Man jàpp naa ni réew mi suñu bëggee mu am jàmm mooy président de la République moom mooy fexe réew mi am jàmm, parce que ñoom ñoo yor doole ji, ñoo yor caq bi, ñoo am doole. Ki am doole nag su bëggee jàmm am jàmm day am, mais ki am doole su bëggul jàmm am jàmm du am. Soo waxee nag actuellement nii dañ naan la non, ni jàmm mi ngi am parce que nit ñaa ngi doxi seen soxla, baarewuñu kenn, takk der taxul ci mbedd mi, loolu lañ lay wax. Mais dama ni la wàññi boo gis ci benn lay commencé, parce que Ousmane Sonko wax na ko 2014 la fi nekk di politique, di joxe ay idéem, gars yi di ko tontu, muy defar parti, ñun ñëpp ñu koy déglu, muy dem ay élection, kenn baare wu ko, kenn newu ko doo dem fenn, mu nekk député, fal ay maire, yooyu yëpp mi ngi ci mbedd mi, kenn dérangé wu ko. Waaye nag dafa am foo xam ne ba ñu fa tolloo mu xam ne lii erreur la, ci la profito boobu nag la mbir yi tàmbali. Parce que souvent nit ñi naan non, dañoo bëggoon a xañ Ousmane Sonko dara. Man leen non, Ousmane Sonko bu ñu ko bëggoon xañ dara, man ci li ma jàpp 2014 bi mu créé parti am fa la koy gars yi di rayee, mais dañ koo bàyyi muy déroulé ba nekk député, muy wax ci idéem, mais problème moo ñëw mu sëf ko Macky Sall. Loolu moo indi lii yëpp. Kon pour man amuñu problème mu maanaam réew moo xam ne dañ naan la mi ngi ci am jàmm. Gis nga benn benn yi ñuy gis di jàpp nit ñi benn benn, di nga ci téye koo xam ne bis di nga ko réccu. Te nee naa la sénégalais ñi doon xeex jaay doole ba tey ñu ngi fi di xeex jaay doole. Léegi nag ñaar moo mën a am.
Muy lan?
Soit daa am ñu doon xeex ngir jëmbi Ousmane Sonko kase, wala daa am ñu doon xeex ngir liberté doomu aadama yi.
Parce que ay nit dama leen am na ñu ma ko daan wax, daan leen: yéen xeexu leen ngir Sénégal, yéen da ngeen a fan benn nit di xeex ngir moom. Waaye ku doon da nga doon xeex ngir Sénégal, ngir liberté, man jàpp naa ne da nga doon xeexal Ousmane Sonko démb te du jaarul yoon, tey war ngaa génn xeexal ko ñi nga xamante ni ñi ngi ci kaso bi te tëj bu jaarul yoon lañ leen tëj. D'ailleurs dama koy wax ci affaire Fallou boobu ñu jiiñ viol, te ñëpp di génn ci internet bi di ko ñaxtu naan defu ko, dañ ko koo jiiñ. Da ngaa gis benn jeune bu mel ne moom bu ko génnal ñaxtul ko comme ni ñu doon defalee Ousmane Sonko, nañu génn nañ ko bàyyi. Kon bu doon nag da nga ni yow li ngay xeex daf laa ñor, xeexoo pour nit, mais da ngay xeex pour ay loo xamante ni pour njariñu réew mi la. Man jàpp naa ne ci sénégalais bu mu mën a dal, da ngaa war a jóg xeexal ko. Mais nag boo nee damay xeex ngir réew mi, mu yem ci Ousmane Sonko, ak ëllëg ñu teg ko keneen, nga toog sa kër, kon yow xeexoo ngir réew mi, da nga doon xeex ngir nit. Te ñu ci bëri nag loolu la fii, ñu ci bëri xeexuñu ngir Sénégal, dañuy xeex ngir fan Ousmane Sonko. Ñu ci bëri fii.
Léegi Fodé, ñu des ak yow bi la yoon nag, ñu àddu ci wàllum justice la ñuy des ba tey, parce que fonds Covid 19, fan yile vague yi bari nañ, ku ci tudd, kuñ ci tudd sa tur bu mu la bett, ndax tur yi génn bari na lool. Xam tudd en tout cas gis nañ ne procureur yi def nañ ab sortie àddu ci li nga xam ne ni moo di arrestation yi, cautionnement yi, li nga xam ne ni jot nañ ko jot tolloog 15 milliards 262 dossiers yoo xam ne it ñoom sëgg nañ ci. Wante bu dul loolu, cinq ex ministres yoo xam ne seen table, seen ay dossiers ñu ngi ci table haute cour de justice. Sortie wu ñi nga xam ne ni ñoo di les procureurs aussi. Yow it ci fond Covid 19, timing nga xam ne ni ci lañ ko defee, yow wan jàngat nga ci am?
Waaw, man nag li ma ci jàngat mooy procureur yi dama leen di féliciter, parce que li ñu def, ñun ñëpp loolu la ñuy xaar ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, li ñu def, ñun ñëpp loolu la ñuy xaar ci ñoom. Covid bi, réew su tollee fenn fi, jiixi jaaxa bi bari, ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor dossiers yi, ñoom ñoo war a génn leeral askan bi dossiers yi yor fan la toll. Loolu moo tax wax dëgg Yàlla dama koy apprécier, di ko rafetlu. Li may wax ci dossier Covid bi, man personnellement dama doon sàkku mu leer, te bari naa ci moroom, parce que 1000 milliards yi, bu ñu fàtte ni Sénégalais yi ñoom ñoo ko génne woon, cotiser ko. Ñu ci mel ni sëñ Mountakha, xalif général des mourides, Yàlla na fi yàgg te wér, génnee 200 millions teg ci taabal ci, ñu tëj ñu ndax am feebar bu ñëw boo xamante ni feebar bi dafay wàlle wàlle bu gaaw a gaaw a gaaw. Ñu tëj nit ñi seeni kër, yaa ngi dégg, ñenn ñi mënatuñoo dem liggéeyi, ñenn ñi wàññi leen seen bërëbu liggéeyukaay. Mbir mi noonu la demee. Am ci ñoo xamante ni ñi ngi am feebar di nekk hôpital, war a soxla oxygène, oxygène yi di manqué, nen ñenn ñi di faatu. Kenn mënatul génn réew mi dem beneen réew pour faju ji, parce que boobu dëkk yëpp tëj nañ seen frontières yi. Bi loolu amee, ñu ne kat pour ñu xeex ko, faaw ñu am loo xam dañ koy teg ci table ji pour mën cee jàppale ñenn néew di doole yi nga xamante ni peut-être ñi ngi doon liggéey te mënu ci ñoo liggéey. Ak hôpital yi li nga xamante ni manqué na fa, ñu yóbbu ko fa pour ñiy feebar ñu mën leen a faj. Loolu moo waraloon 1000 milliards yi. Léegi nag su 1000 milliards yooyu ñëwee, ñu yóbbu ko ministère des finances. Bañ nañ ko sax boobu du jaar ensemble, parce que dañoo voté woon loi boo xamante ni loi bi pour bu jaaree ensemble ñu koy kii dafay yeex, te comme dañoo nekk ci loo xam dañuy xeex ak moom, soxlawul muy jaar foo xamante ni procédure bi day yeex. Moo tax direct président de la république moom moo doon joxe dogal yoo xamante ni nii moom mooy wax xaalis bi fan ak fan lay dem noonu.